Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Tey nag dañ leen indil gént mbott. Moom it bokk na ci ñi léeg-léeg ñuy faral di ko laaj ci wàllu gént. Mbott nag ñaare day am ci melo yi muy baaxe, am ci melo yoo xam ne ñaare nattu lay doon wala xeeti mbugal. Masalan, ku gént mbott yu bari fi barab ñuy sab, dana tekki naqar, dana tekki xew-xew, dana tekki xew-xew bu fay bëga am. Gént mbott di wax ak yow, ñaare lool it lu mu la wax noonu la, dëgg la, ndax mbindee fi nit ak jinne rek ñoo ci fen. Ba tey gént gis mbott dana tekki waaju baax, dana tekki kuy góor góorlu ci jaamu Yàlla. Masalan, ko gént mbott di bëgga dugg sa kër, nga koy aaye wala nga koy génne, loolu ñaare dana tekki doyadil ku baax, dana tekki doyadil ku baax. Ñaare it bu fekkee koo xam ne day faral di sikkar tur Yàlla, moo xam riyaada lay def, moo dem, moo xam xalwa, gis mbott yu bari ci néeg bi, loolu dana tekki ay rawaan, wala boog gis ay mbott yu ànd ak moom, loolu dana tekki ay rawaan tur Yàlla. Mbott ñaare dana tekki fu mbooloo daje, rawatina nga gis leen ci kër gi, xam ne nga sabuñu defuñu dara, loolu dana tekki mbooloo, ndaje mbooloo. Kon mbokk yi, lii ab tënk la rek ci wàllu mbott koy faral di ko gént, ñoo xam ne yooyu lay faral di tegtale li ci ëpp. Ngeen woy di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.